5 waxtu jot na ca Medina Cheikh, bisimila ci xibaar yi.
Xibaar yi.
Li ci gën a fës bokk na ci daal di muuri malaanu kiirlaay bu Ousmane Sonko. Assemblée nationale daal di ci nag woote ab ndaje ci 17 ci ay député ya fa teewoon. 15 yi daanaka joxe nañu avis bu favorable, maanaam li ñu mën a def la. Ci altine ji nag la ñuy daal di amal seen nag commission ad hoc, bu ko defee daal di nag amal beneen plénière mi daal di nag dëggal yëf yi. Surveillance bu mag ci wàllu kaaraange yi lañ fa daal di nemmeeku. Dinañ ci daal di jukki ci ndorteelu xibaar yi lay doon. Cité Kër Góor gi, barab ba mu dëkke moom leader bu Pastef, daanaka foofu itam lépp la ñu daal di nag wëraalu, daal di koy quadriller, dispositif sécuritaire bu am solo ci woy kaaraange yi. Dinañ ci daal di nag amal ab njàngat ci doxalin googule. Thiès foofee itam haute surveillance sécuritaire la daal di nag nekk, ba tax ñu jàpp ne nag wàllu kaaraange gi daanaka lajul ca barab boobu. Ba tey ci mbirum Ousmane Sonko googule, waa Pastef 15 ci ñoom ca Bignona ñu daal leen teg loxo. Tey jii nag seen avocat dem na leen seeti, waaye la mu daal di nag gis foofe ca section recherche bu gendarmerie mooy anam yañ leen te xoqatal gi ñu ngi leen koy rek def, daal di na koy rek ñaawlu. Mbir yooyu yëpp ci wax sa xalaat bi dina ci daal di am, di ngeen ci mën a addu ci kanam tuuti lay doon. Dinañu desandi itam ci avocat yi nga xam ne nag jamono ji addu nañ ca la xew ca pencum ndaw réew ma. Procédure boobu naka lañ koy daal di nag doxalee ak seen sàkkuteef, ndax assemblée dinañ ko bàyyi xel waa wala déet? Maître Abdoulaye Tall yore kàddu Pastef dina ci daal di nag addu. Nañ dikk ci situation bés bi. 12 ci ay nit daal di jeex génn sa àdduna diggante démb ak tey. 393 ci ay wàllante yu bees. Feebaru mbas mi daanaka waxagul baatam bu mujj, mu ngi gën di law. Région yu mel ni Thiès ak yeneen lañ ca enregistré daanaka nag bari na, ëpp na 60. Fi ñu mbas mi jëmee ak matuwaay yi ñuy daal di nag jël mooy beneen ponk wax sa xalaat bi ci kanam ngeen mën cee nag addu. Dinañ wax jëme ci wàllu l'école bi. Université Assane Seck bu Ziguinchor, jàngalekat ya bootu ca Sud-Est, ñoom daanaka gedd nañu njàngale mi. Ñoom nag la ñuy daal di nag ñaawlu may la ñuy daal di neenal élection professeur Maguette Camara, ba tax nag ñu ngay woo recteur bi mu daal di nag xoolaat beneen doxalin. Dinañ leen ci teewlu toftal ci yeneen i xibaar. Dalal ganu bés bi laata ñu ubbi antenne bi ci wax sa xalaat lay doon. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nes kis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy nag doore ak yëkkati muuraayu kiirlaay bi nga xam ne mooy bu député Ousmane Sonko. Bureau conférence bu président ya assemblée nationale daal di nag amal ab ndaje. Ne ñu ci 17 ci ay député ya fa teew, 15 yëpp daanaka nangu nañu li ni mel. Ba ci altine ji ñu jëm, commission ad hoc bi dinañ ko daal di nag samp laata ñuy amal plénière bi nga xam ne nag mooy daal di déggal yëf yi. 17 fan lay doon. Réunion boobu nag daanaka woy takk der yi feesoon fa del ngir daal di surveiller mbir mi na muy doxee. Abdoulaye Diop.
Mu mel ne ay waxtu rek moo ci daa ci des, bureau bu assemblée ak conférence président yi daal di nañuy ànd rek ci sàkkute fupp yëkkati mbalaanu kiiraay bu député Ousmane Sonko. Cheikh Bara Dolly Mbacké moo jiite groupe parlementaire Liberté Démocratie.
La ñu fa indi mooy paraarum kiirlaay mu Sonko ngir ñu yëkkati ko. Ci biir loolu, ñoom 17 yi, 15 yi voté nañ ko, 2 yi nga xam ñoo nekk ci opposition, man ak yaay Maam Albis, dañoo voté non. Majorité bi jàllale nañ. Date yi nga xam ne jàpp nañu ko mooy le 15 danañu amal commission des lois pour mën a taxawal commission ad hoc. Le 17 la ñu war a amal plénière boo xam ne mooy def li nga xamante ne muy commission ad hoc boobu.
Commission ad hoc bi, bu ñu ko taxawalee, député bi di Ousmane Sonko dinañu ko daal di déglu.
Boobaa nag la cay topp mooy déglu ki nga xamante ne ñoom dañ ko tuumaal, muy suñu collègue Ousmane Sonko. Loolu yi tamit yoon may na ko buy ñëw mu ànd ak avocat boo xam ne ci maanaam député lay doon, wala bu fekkee amul avocat boo xam ne député la, moo ànd ak député boo xamante ne mooy nekk avocat.
Ca beneen wàll ba, Cheikh Bara Dolly Mbacké ñaawlu na li ñu jotul rapport d'enquête bu section de recherche.
Ñetti lettre la boole indil ñu, mais indilul ñu benn document boo xam ne nun gis nañu ko, boo xamante mën nañ cee teg suñu loxo, ndax dañu jàpp ne lu mel noonu su ñëw waroon naa mën a ànd ak PV enquête bi nga xamante ne moom la section de recherche gendarmerie def, ndax ñoom ñett ñooñu ñëpp, muy garde des sceaux, procureur ak juge d'instruction, kenn ku ne am na ko. Kon normalement lu toll ni assemblée nationale waroon nañ koo mën a am.
Bés yi di ñëw nag dina am solo lool ci njiital Pastef ñu koy tuumal lii di sàkkuteef ab xupp jëm ci faatub bakkan. Réunion bu bureau ak bu président bi nag mi ngi amee woon ci kaaraangeeg police gu mat sëkk.
Ci kaaraange police bu mat kaaraange googu dañ ciy desandi, ndax ñëw na ba fii ci cité Kër Góor gi nga xam ne leader bu Pastef fii la daal di dëkkee, lu mooy Assemblée nationale. Yeneen point stratégique yi nga xam ne nag moo yóbbu nit Assemblée nationale fii ci Ndakaaru wala sax cité Kër Góor gi, yooyu itam am na yenn xeetu pointage yi ñu ca daal di def woy kaaraange yi. Ñu jaaraat ci yooyu le barab ak Adja Habsa Iliman Wane.
Bépp mbedd boo xam ne ci cité Kër Góor gi mën na laa yóbbu ci këru ki jiite parti bii di Pastef les Patriotes di Ousmane Sonko, mbedd yooyu yëpp la daal la ñu baare. Policiers yi def fa ay barrières, taxaw tem ngir leen bañ leen bett. Li ni mel daal la ñu nemmeeku fii ci cité Kër Góor gi altine ba tey, ginnaaw gi militant ak ñooñu Ousmane Sonko yi génnoon ci mbedd yi ngir ñaawlu woolu biñ ko bëggoon a woolu ci gendarmerie bu Colobane. Ci corniche bi it nemmeeku nañu fa waa police fu ci mel ni rond point place du Souvenir ak Soumbédioune. Wante ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag, seetlu nañu ne takk der yi naka nañu fa doon nekkee daal dañu ko gën a yokk, ndax am na benn kaar goo xam ne daal mi ngi taxaw ci bunt bi nga xam ne moo jaakaarloog rectorat bi di joxe ci corniche bi, ñëw yokku ci élément police yi nga xam ne ñoo fa doon ne saa su ne. Ci Assemblée nationale bi ne ci place Soweto nag la takk der yi gën a bëree. Assemblée nationale bi nga xam ne tey jii ci alxamis gi lay door liggéey bi war a jëm ci dindi am déet malaanu kiiraay député bi di Ousmane Sonko. Moo tax Assemblée nationale ci boppam la takk der yi wër ndombo. Ci place Washington sax ak mbedd yi nga xam ne mooy jugee ci hôpital principal ñëw foofule, takk der yi duñ la mën a rëcc, ndax foo sànni gët gis leen. Waaye ci avenue Léopold Sédar Senghor jàpp place de l'Indépendance nag moom amul coppite. Kaaraange ga fa doon am daal la ñu fa bàyyi. Bu ñu jugee ci xolu Ndakaaru, ci rond point cour Sainte Marie de Hann ak ci rond point Xar Yàlla yi daal takk der yi ña nga fa teew. Donte police ak gendarmerie génn nañu ci mbedd Ndakaaru yi ngir gën a yokk kaaraange gi, taxul benn yoon nag ñi yeewoo ci Ndakaaru du doxi seen soxla ñu leen soobee.
Adja Xabsa Iliman Wane, ñu daal di desandi ci donte montage yooyu wala rek wàllu kaaraange gi doole nañ ko bu baax a baax ci Ndakaaru ak point stratégique yi, teewul nag ëlëmul benn yoon askan wi. Jàpp ne nag ñoom nañu def seen liggéey, du leen tere dem liggéey, ndax kaaraange askan wi ak seeni moomeel ñoo ko war rek daal di taxawu. Ismaïla Marcel Koli.
Teewaay alkaati yu bëri ñu nemmeeku ci wet Assemblée nationale taxul ba doomu aadama yi am tiitange, ñu ngi wéy di doxi seen soxla. Samba Aw doon ancien étudiant di ñu xamal ne moom tàmm na gis lu ñu mel.
Tout parce que ñun ancien étudiant la ñu, yàgg nañu confronté ak ay policiers, yàgg nañ gis répression, ay chars, ay couvre-feu depuis nekk étudiant yi doon dàkkante policiers yi.
Lu jaadu la te lu ñu rafetulu la. Ki ñu xamal lu ñu mel mooy Fatou Diouf Dione, parce que nguur gi moo nar a aar karange doomu aadama yi ak seen alal.
Du ma def rek lu dul rafetlu li nga xamante ni moo di état bi, dispositif sécuritaire bu mu teg fii ci Ndakaaru, parce que gis naa depuis ce matin li jëlee corniche ba fii ci Assemblée nationale, hôpital Dantec, dafa dañ ko quadriller ak lii di nga xamante ni moo di force de l'ordre yi. Man ci wàllu woowu maa ngi ñëw aussi di naan lu baax la, maa ngi aussi di ko rafetlu, parce que état moom mooy ki nga xamante ni moom moo war a garanti li nga xamante ni moo di sécurité populaire askan bi ak koom-koom bi aussi, parce que gis nañ ko récemment ak li xew ci ki nga xamante ni moo di njiitu Pastef di Ousmane Sonko, ñi jiñ ko li nga xamante ni moo di viol ci benn masseuse bi ñuy naan Adji Sarr. Parce que depuis lors aussi am na ay attaques yi fi am, am ay casse yi fi am, ñu yàq ay bus, yàq li di nga xamante ni moo di njaayu nit ñi ak le bien public aussi.
Bëpp tali bu jëm ci Assemblée nationale, alkaati yaa ngi fay fees dell, ñii di dox, léeg-léeg ñu def ay détour, ay oto rek la ñuy bàyyi ñu dem ci yeneen bërëb yu mel ni hôpital Le Dantec.
Ismaïla Marcel, ca Thiès itam daanaka li ni mel lañ fa daal di nemmeeku, lu sécurité yi daanaka fës na fa lool lool, niñ ko Babacar Ndaw waxee ci xibaaru di ko bëccëg gi. Ziguinchor, 15 ci ay ndaw Pastef ñu daal di nag tekk loxo gannaaw manifester yi ñu fa daal di amaloon ngir taxawu seeni nag leader. Seen avocat dem na leen seeti tey jile. La mu daal di nag gis mooy àdduna jëme ci charge yi ñuy teg ci seen ndodd, waaye itam ñaalu na traitement biñ leen di def foofu ca section recherche bu gendarmerie. Maître Amadou Sow, ñu déglu ko benn Michel Kanfoudi.
15 xale, 15. Biñ ñëwee dem nañ waxtaan ak ñoom section de recherche bu Ziguinchor. Gis nañ leen ñu sol ku nekk benn short, loolu lañ leen fekkee, dañuy wax te Yàlla tax. Gis nañ leen aussi soluñu masque. Gis nañ leen aussi ñu def leen si ñaar wala ñetti cellule, 15 personnes. Kon foofu noonu jamono ji ñuy wax nañu moytu mbas mi, geste barrière li ñuy wax moytonte ak sorante, ñoom amul foofu. Léegi nag foofu gisuma fa gel. Ñun bi ñu ñëwee proposé ñu ma gel, muy loo xam ne ñaawul nañ ko, ndax lu si am mënti am seen Wér-gi-yaram dañ ko war a saytu ak di ko topp. Am na si kenn koo xam ni grenade lacrymogène moo ko dal ci kanam. Nee nañ faj nañ ko, mais ñun faj bi ñu gis noonu donc ñun jàpp nañ ñu doyul. Li si topp nag si dossier bi, waxtaan nañ ñoom ñi am na si ñoo xam ne sax dañ leen toppee daje ba pare ak woote daje bu ñu mayewul. Ñaar yooyu mooy topp li ñu toppee infraction yi leen toppee ci dossier bi si li ñu liir ba fi may waxee nii, xaw ma nag ñu soppi.
Foofu sax ca Ziguinchor, ñu daal nañuy xamal ak Bignona googu surveillance policière bi daal dina fay rek fës ay kaaraange yi. Kon ba léegi ñu ngay rek sàmm mbir ma. Responsable yu Pastef yi tey jii déglu nañu leen, ñoom ñi caabi féete gannaaw seen i manifesté yooyu le na ko Ignace Ndeye jukkee ci suñu xibaaru diggu bëccëg gi. Avocat yi layool Ousmane Sonko ñoom itam daal di saisir Assemblée nationale ngir daal di addu jëmee ci li nga xam ne nag mooy procédure ba ñuy daal di nag doxal. Am yenn ci ay charte yi nga xam ne yitteel na leen ba daal di koy nag jébbal Assemblée nationale, ndax dinañ sàmmonteeg loolu waaw wala déet, lu mu ci mënte doon. Njàngat li demee ci boobule procédure ci ganu xibaar yi, maître Abdoulaye Tall dina ci daal di nag addu. Sud FM seen rajo, 5 waxtu 10 simili ak 1.
Di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
12 nit daal nañ faatu diggante démb ak tey ci feebaru Covid 19 bi di mbas mi. Lu war a toll ci 393 ci ay wàllante yu bees ñu daal di koy nag gis. Am na itam 304 transmission communautaire gi. Wàllante gi gis nañ ne nag Thiès moo ci gën a bari leen, ndax 60 nit yu amee cas Covid bi nemmeeku nañ ko foofu. Sénégal nag daal nay dajale 30,000 ci ay cas Covid jamono jile ak 4,592 yi nekk sous traitement jamono jile. Situation bés bi, docteur El Hadji Mamadou Ndiaye di ci dellu si, ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 2860 test yi ñu def, 393 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 89 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge bitim réew, maanaam mooy importé. Waaye am nañ ci 304 ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñ fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Te ñooñu seen lim ni la tëddee: 50 ci Thiès, 22 ci Mbour, 21 ci Saint-Louis, 20 ci Kaolack, 18 ci Dakar Plateau, 11 ci Sakal, 8 ci Diamniadio, 6 ci Diourbel ak Guédiawaye, 5 ci Diofior, Kébémer ak Khombole, 4 ci Dara, Mariste, Ouest Foire, Popenguine, Tivaouane, Touba ak Vélingara, 3 ci Almadies, Koki, Fatick, HLM, Kaffrine, Kédougou, Kër Massar, Kolda, Louga, Médina, Mermoz, Ndofane, Ouakam, Pikine, Rufisque ak Louga, 2 ci Mberkelane, Darou Mousty, Guinguinéo, Liberté 2, Liberté 6, Mamelles, Ñaari Tali, Nord Foire, Point E, Richard Toll, Scat Urbam, Yoff ak Ziguinchor, 1 ci Amitié 2, Bentali, Bignona, Cité Aliou Sow, Cité Biagui, Diamaguène, Dieuppeul, Grand Yoff, Grand Dakar, Gueule Tapée, Kidira, Mékhé, Ngor, Parcelles Assainies, Passy, Pout, Sacré-Cœur 3, Salémata, Saraya, Sicap Baobab, Sokone, Thilogne, Yarax, Yeumbeul ak Zone A. 246 malade ñoo xam ne ci ñi entré woon ak ñi topp ci biir kër yi wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bi ci Yàlla àndee. 56 ñoo nekk réanimation, 12 malade ñoo ñàkk seen bakkan bésu démb alarba 10 fan ci weeru février bi ñu nekk. Ñeneen ñi des ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 20,900 914 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 20,495 wér nañ ci, 724 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 4,592 si lalu hôpital yi ak ci malade yi nga xam ne ñu ngi leen topp ci biir kër yi.
Ba tey ñu daal di fàttali ne ci wax sa xalaat bi dina ci bokk wàllu mbas mi. Diggante démb ak tey rek 12 ci ay nit faatu ak lu jege 400 cas wàllante ak 300 yu cas communautaire. Université Assane Seck bu Ziguinchor, foofu coow daal di fay juddu. Jàngalekat yu bootu ci sud-est ñoo daal di nag dummóoyu amphithéâtre yi. La ko waral démb ba léegi mooy daal di nag ñaawlu la ñu daal di neenal élection bu professeur Maguette Camara ci conseil Ba tax ñuy woo recteur bi mu daal di nag dabaatal li ni mel, ndax jàpp nañ ne lu teguwul ci yoon la. Kii di Insa Badiane wax ci seen tur, ñu déglu ko ak Ben Michel Kanfou.
Yaawlu benn mbir mooy élection yu fi amoon le 28 décembre 2020 ba mu am ku gagné, mais un mois après suñu recteur bi mu ne moom day annuler élection yi. Lu tax mu ne day annuler élection yi? Parce que dafa am ñaari suñu collègue yoo xam ne dañu voté, ñu ne ñooñu war ñu voté. Lu tax? Parce que ñu ne ñoom nekkuñu rang A. Mais boo xoolee université bi daf leen reconnaître comme rang A, mais bu ñu ñëwee voté ñu ne non, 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 yéen vous n'êtes pas des rangs A. Loolu daf ñu xaw a jaaxal parce que université bi munoo diriger, munoo gérer master, munoo aussi tamit présider jury de master te nekkoo rang A. Mais c'est-à-dire ñoom jot nañ seen arrêté fii que ñoom ay rang A lañu, mais bu ñu voté ba pare, administration bu xool ni loolu arrangé wu leen, mu ne non, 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 ñaar ñi war ñu voté parce que ñoom nekkuñu rang A, alors que administration bi daf leen reconnaître comme rang A. Moo tax tey ñu nekk di grève nii, parce que munoo wax da ngay organiser élection, nga organiser ba pare, résultat yi gën a, un mois après nga da ngay annuler élection yooyu, alors que envoyé nañu PV dans communauté université bi yëpp, étudiants yi, partis yi, ñëpp jot nañu PV que diw moo gagné diw. Lu tax un mois après ñu ne ñoom dañuy annuler élection yi? Kon lu ñuul am na si soow bi. Man administration bi laa joxoon, à commencer par suñu chef bi, moom mooy recteur, parce que moom mooy suñu njiit fii. Moo tax ñu ne bu fekkente ne retiré wul annulation boobu, dañuy continuer suñu xeex bi. Nañu xam ni ñuy xeexee, comme que du ñu wax suñu stratégie, mais dañu continuer xeex bi.
Ñu daal di nag desandi ak wàllu l'école bi yoon wàllu jigéen yi ñu war rek jox ay bourse ak xale yi ak waa jigéen yi nga xam ne dañuy faral di bëgg filière yi ñuy wax science ak technique. Association bi ëmb jigéen yooyu nag ngir daal leen fësal ci wàllu science ak technologie ci Sénégal, ñu ngay daal di nag lancer appel ci alxames bi nga xam ne dafa yeno yemook bés bi ñu jagleel àddina wërngal këpp ñii ji soxna yi ak jigéen yi def wàllu nag science. Xew-xew boobu nag ñu daal di koy méngale ak doxalinu Covid bi. Kii nga xam ne mooy Aminata Collé Faye, mooy présidente association bi, ñu déglu ko ak Mame Diarra Da Silva.
Dafa am lu tax jigéen ñi ak xale yu jigéen di daw domaine scientifique yi, mooy des fois duñu leen may jot bu ñu jàngee, parce que duñu leen may ba du jàng ci kër gi. Donc jigéen ñi ñu ngi ci waañ wi, ñu ngi ci tool yi, ñu ngi ci uti ndox, ñu ngi uti mat. Temps boobu ñu may góor ñi, suñ ko mayoon jigéen ñi, jigéen ñi ñoo leen di raw fuuf fuuf fuuf. Et loolu nag mu ngi ñu ngi koy commencé di ko gis, parce que boo xoolee léegi domaine yi yëpp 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 jigéen ñaa nga fa. Te léegi sax boo xoolee bu baax, ñu ngi commencé di raw góor ñi. Loolu moom dina motiver ñeneen ñi, ñu bu ñu gisee loolu ñu ne: ah, lii kat dañ doon wax naa lii góor ñi rek ko moom, waaye nag jigéen ñaa ngi fi, ñun tam nañu góorgóorlu comme ñoom dugg ci yi. Loolu mu da leen motiver bu baax a baax. Leneen tamit, ah, da ngay am salaire boo góorgóorloo ba dugg ci domaine yooyu, da ngay am salaire bu baax, téye sa njaboot, téye sa bopp, yor sa waajur, yor sa kër. Leen a ñaax jigéen ñi ak xale yu jigéen ñi dem jàngi ci filière scientifique yi, ñu di leen may ay bourse, ay bourse d'études, ndax bourse d'études moom dina tax jigéen xaw a sore ci njàngam, ndax même su fekkee ne sa waajur bëgg na nga def bourse études yooyu te amul moyens yi, dafay xaw a jafe. Donc bourse d'études yi moom baax na lool. Waaw, donc jigéen ñi daal ñoom waran yi, thème bi mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy def science, ñoom ñoo war a nekk ci coll xeex bi ñuy xeex contre coronavirus bi Covid 19. Loolu moom mën na nekk parce que jigéen moo yore kër, jigéen moo yore société. D'abord nga commencé ci sa kër, ci sa njaboot. Bu ñu nee bu ñu def lii parce que lii bu ñu ko defee dafay indi feebar, nga ne: ah, xale yi, ah, lii de bu leen ko def.
Sud FM, ganu bés bi.
Suñuy invité nag di ki yore kàdduk parti PASTEF, maître Abdoulaye Tall, waxtaanam jëmee nag ci levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko ak sàkkuteefu ay avocat am. Ñu déglu ko moom maître Abdoulaye Tall ak El Hadj Malick Ndiaye.
Ak maître Abdoulaye Tall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Yow nag yaay avocat, yaay nag yor kàddu parti bi di PASTEF. Alors maître, gis nañ ne fi mu toll nii nag ay ndaw yu toll ci 40 ñu leen teg loxo ci diggante commissariat yi ak tamit gendarmerie yi. Lan mooy xibaar yu mujj yoo xam ne soxal na ndaw yooyu noonu?
Waaw, avant may ñëw ci xibaar yi mujj yi, damay ngeen baal ma rek ma ñaawlu façon bi nga xam ne ndaw yi jàppee nañ leen ko ba pare détenir leen ko. Jot nañ ci ay xibaar d'ailleurs sax, on a impliqué, woo nañ waa Amnesty International pour ñu dugal ci seen loxo, te notre frère Seydi Gassama mu ngi ciy àttu que xale yi ñu jàppoon dañ leen doon violenté, maanaam dañ leen doon dóor, di leen faagaagal, di leen ñu bëri am nañ ci ay gaañu gaañu. Loolu moo tax ñun tamit ñu ñëw di ko déplorer, ñaawlu façon bi nga xam ne force de l'ordre yi nga xam ne ñoo war a assurer seen sécurité, war a assurer seen intégrité, la sécurité de leur intégrité physique, ñooñu war ñoo taxaw di dal seen kaw. Beneen bi mooy pour répondre ci sa question, ba ñu yëgee xibaar bi, man déplacé wu naa personnellement dem ba commissariat central pour.
Pour xool xale yi nu ñu dem. Ba ma demee, gis naa ci ñoo xam ne am nañu ay gaañu gaañu. D'ailleurs sax c'est la déplacé, jël seen ordonnance, gaawante dem ci pharmacie bi pour mën leen ko jëndal, pour ñu mën leen a soulager. Ñeneen ñi tamit ñu ngi foofu, ñu ngi leen doon déglu. De toute façon ñu ngi topp dossier bi de près, di am yaakaar ne dinañ leen conduire tey, maanaam dinañ leen déférer tey devant le procureur de la République pour ñu wax ne seen àq, seen yelleef mooy ñu bàyyi leen ñu ñibbi, parce que ay citoyens sénégalais lañ. Te li ci gën a grave mooy ay xale yi, am na ci ay ñaari mineur, kenn mu ngi am 15 ans, kenn mu ngi am 14 ans, te ñooñu seen i waajur ñu ngi am jaaxle. Am na ci tamit koo xam te ni professeur la, am na koo xam étudiant la, war a def examen incha Allah àjjuma fii nii, suba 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 la war a commencé ay examen. Tey jii cursus avenir universitaire am mu ñu ko bëgg sacrifier parce que effectivement c'est un citoyen sénégalais qui a voulu dire non à l'injustice.
Gis nañ sax, maître, démb nag avocat Ousmane Sonko yi bind nañ bataaxal Assemblée nationale. Lan lañ jublu ci bataaxal bi? Lan lañ ci jublu?
Waaw, dama ni xam nga avocat tamit li parce que liggéeyam rek lay def. Ousmane Sonko député à l'Assemblée nationale la. Yàgg dégg nañ ci xibaar ne juge d'instruction bi saisir na par la voie hiérarchique l'Assemblée nationale pour ñu lever immunité parlementaire bi. Je pense que requête kese la ko jox, maanaam la demande de levée. Te alors que daf ko normalement affaire accompagnée, maanaam ce qu'on appelle ay les pièces de la procédure, maanaam li nga xam ni mooy dossier bi nga xam ni moom la waa gendarmerie def, enquête bi gendarmerie def, te muy enquête bu am solo, enquête bu jaar yoon. Ci loolu muy féliciter gendarme yi parce que franchement ils ont été professionnels. Déglu nañ ci ay nit yu bari. Nit ñooñu ñu déglu nag, Assemblée nationale pour man war nañoo xool ñi li ñu wax, parce que nag mais wax ne nit ñooñu ñu déglu, d'après xibaar yi ñu jot, am na ci ay doomu autorité yoo xam te nii ñu ngi woon ci biir complot bi, ñu ngi woon ci biir manigance bi, ñu ngi woon ci biir machination bi, te ñooñu seen tur feeñ na, seen tur waajur feeñ na. Oto bi sax, oto bi nga xam ni sax moo jëlee ndaw si yóbbu ko hôpital ci guddi gi mi ñu mbir am, oto boobu wax nañ ni autorité bi ko moom. Mu ñuy wax ne Assemblée nationale dafa war a la xam-xam loolu yëpp, parce que tamit institution boo xam ne waruñu ñëw taxaw di ko emballé dans des futilités, dans ces histoires de complot. Assemblée nationale dafa nekk institution bu am solo ci démocratie, ci république. Yaakaar naa bokk na ci institution yi nga xam ne sax dañuy concourir à la stabilité sociale, à la stabilité de la république. Raison pour laquelle avocat yi ni ñu ko saisiré, effectivement ñu ngi ko doon xaar, te yaakaar naa duñu def lu félicité leen ci, di ñaan nag le président Moustapha Niasse ñu nga xam ne moo jiite Assemblée nationale mu xool dossier avec plus de responsabilité, avec plus de recul, bañ a topp nit ñi ci seen complot yi ak yi ngeen xam ne moom lañ nekk di ko def. De toute façon ñun on est prêt au combat, lépp lu mu laaj dinañ ko ci def.
Yaakaar ngeen loolu am njeexital bind ngeen bind Assemblée nationale?
Waaw, am na am njeexital wala du am njeexital, de toute façon loolu waa assemblée ñoom ñoo koy décider. Waa assemblée ñoom ñooy wax ndax dinañ faire droit à la demande wala duñ ci faire droit. Mais de toute façon c'est du rôle des avocats en tant que avocat défenseur pour ñu wax ne Assemblée nationale dafa war a préserver son honorabilité et sa crédibilité. Je pense que Assemblée nationale wala ñu nga ñëw taxaw. Am na fi ay jamono bu ñu waxee dossier enquête parlementaire, Assemblée nationale day taxaw di laaj ay nit, di déglu ay nit. Je pense que Assemblée nationale heure bii dara tënku ko pour mu ñëw rek dugg ci mbir mi. Dafa war a laajte ba mbir mi leer ñëpp, comme ça ñu xam ni Sénégalais yi xam nañ fi mu dëkk. Sénégalais yi nag xam nañ féete dëgg féete, parce que complot bi moom depuis loolu gis ngeen ni famille baa ngi wax, ñëpp a ngi wax. D'ailleurs sax xibaar yi mujjee jot, il paraît que xale bu jigéen bi sax instant bi dafa bëgg a génnaat ci mbir mi, mais instant bi elle est en train de subir de fortes pressions. Mais loolu nag ñu ngi koy surveiller de près.
Laaj bi mujj bi rek, maître Abdoulaye Tall, gis nañ ne fi mu toll nii kat dem kër Ousmane Sonko cité kër googu yëpp dafa jafe, ndaxte forum rek takk der. Loolu naka nga koy jàngatee?
Waaw, xanaa di ko ñaawlu rek. Je pense que Sénégalais yi mérité wuñu lii. War a génn seen kër, war a déplacé wu nu mu leen neexee, ñu moom seen bopp, ñu ñëw taxaw ñu leen def ay barricade. Da ngay liggéey ba wàcc, war a dugg foofu, ñu lay taxaw ay fan nga jëm ak fan mooy sa destination, lu la fi dugal ak kan ngay seeti. Je pense que loolu c'est manquer de respect même au droit à la libre circulation des personnes et des biens. Loolu du dëgg, du yoon. Sénégal nekkuñu ci contexte boo xam te nii tey dañoo war a mën a jël waa cité góor gi di leen tëj mel ni ñu nekk ci kaso. Loolu dama koy ñaawlu ba fu mu ñaa jëm, di invité tamit les autorités de ce pays à plus de sérénité, maanaam di leen ñaan gën a ànd ak dal, parce que mbir mi nu mu tolloo fii ñoom ñoo ko provoqué, ñoom ñoo indi yëpp. Kon war nañu ànd ak dal, respecté Sénégalais te bàyyi Sénégalais di dugg seen kër nu mu leen neexee ak nu mu leen soobee, ñu dugg seen kër di génn, di mën a circuler comme ni. Mais cité kër góor gi boo fa demee da ngay yaakaar ni sax atmosphère de deuil moo fa am, parce que voilà ak force de l'ordre ñu ngi ko encercler, mel ni di rappeler ay Cisjordanie wala Gaza. Te loolu c'est pas normal, c'est pas normal. Ba di autorités yi ñu ngi leen lancer un appel à plus de sérénité, plus de responsabilité. Bu fekkee lii lañ yaakaar ne pour xoxatal nit ñi affaire mu jàll, dañuy nax seen bopp. Pastef, ku xam Ousmane Sonko xam ne du ragal, ku xam waa Pastef xam ne du ay ragal. Te nag mbir mi nag lu mu laaj rek dinañ ko def, parce que ñoom bu fekkee pare nañ pour xeex, ñun ñi nga xam ne ñun ñooy waa Pastef pare nañ pour continuer ci loolu.
Maître Abdoulaye Tall, ñu ngi sant di la gërëm bu baax a baax.
Man maa ngi leen di gërëm.
Di fàttali yaa yor nag kàddu parti bi di Pastef.
Tout à fait, merci.
88 628 98 98. Alassane, ñu daal di jël ci ponk wax sa xalaat bi, wàllu Covid bi. Diggante démb ak tey, 12 ci ay nit daal di ciy faatu, lu war a toll ci 393 ci ay cas, 393 ñu daal di amee feebar bi ak cas communautaire yu bari yi. Bi ci des mooy levée immunité parlementaire bi ak coow la ca aju ci Assemblée nationale. Ñu jël auditeur bu njëkk. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Moustapha Adama.
Waaw.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Ça va?
Sant Yàlla bu baax, waaw.
Alhamdulilah. Ma ne ko ñu ngi lay nuyu, di nuyu Saasi Mbuub.
Ñu ngi lay fay bu baax, waaw.
Waaw, di leen siyaar bu baax a baax, mais Oustaz Adama.
Waaw.
Dafa am benn message bu mu bëgg a jàllale mooy.
Mooy, waa.
Le président Macky Sall, na xam ne il est responsable de tout actuellement. C'est parce que pourquoi ma ne moom mooy responsable bi actuellement. Na ko leer ne lu xew ci biir Sénégal, loxoom mu ngi ci biir. Bu bëggee fay wax ji, wax ji dina fay. Bu fekkee ne dañ ko bëgg a amplifier affaire bi, dinañ ko amplifier. Te dafa taxaw moom président, jàkkaarloog Sénégalais yépp, ne leen boo leen ma xoolee xam ne man du ma ragal. Te moom benn la ci Sénégal, comme moom moom mun a taxaw jiite Sénégalais yi ne du ragal, dina xam ne am na plus de 2-3 millions de personnes yi nga xam ne ñoo ko gën a nekk guerrier fuuf ci biir Sénégal, nekk ay góor yàlla. Te tamit dafa taxaw devant tous les Sénégalais ne moom am na ñi nga xam ne bu leen tegee loxo dëkk bi tax. Man yaakaaroon naa ne boole na ci ku mel ni Ousmane Sonko. C'est parce que gis nga, aar bi dafa yaatu, fu ne mun naa béy sa waar. Ousmane Sonko, bu fekkee ne Yàlla dafa ne dafa war a ñëw nekk président, xale xolu Sénégalais yi dem ci moom. Kenn mënul fexe ba du nekk président. Boo ko bëggee xajamal nag, ba bëgg koo xajamal, lenn rek moo ciy am. Indi fi coow li nga xam ne ci sa ginnaaw yow président lay doon. Na xoolal, doo am jàmm, doo may Sénégalais yi jàmm, mais Sénégalais yi duñ la may jàmm. Affaire u nandite yooyu muy jéem a def, di jéem a récupérer ku mu mën a récupérer, ku mu mënul récupérer mu indi la ay topp, yooyu la war a bàyyi. Moom depuis commencement jusqu'à présent ay politique, politique, politique. Mais booy bi waxoon naa leen ko au début, ne woon naa leen bu leen ko piis, ne leen ko jàkk di ko xool. Dafa mel ni dañ ko commencé piis, te kenn du nangu ko ko piis.
Ah, ñu daal di xaar keneen, matal na 2 similiem, ñu woy biir réew mi, bitim réew. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Man la Chérif.
Chérif, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama.
Waaw.
Lii déjà vu la ci adduna bi. Parce que gis nga même Amérique fii, Donald Trump, lu mat ay 20 jigéen jiiñ nañ ko ay viol ak i tëdd ak ñoom. Mais terewul Américains yi dañ ko votel mu jël réew mi. Gis nañ fi Bill Clinton en tant que président de la République, mu tëddee fi secrétaire am. Yooyu yëpp dafa xaraam. Mais Américains yi dafa taxaw ak ñoom, mu ne leen def naa ko, jéggal leen ma, ñu jéggal ko. Xam nga lii ñuy def nii yëpp, c'est des détails. Parce que président Macky Sall, bu ko viol dëgg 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 intéressé woon, administration laay wax, du invité koo xam ni ki dañ ko condamné, moom mu gracier ko ba pare mu invité ko suñu palais de la République. Kooku kuy xeex viol du ko def. Nañ ñu may jàmm. Kii xeexul viol. Mais ñun li ñuy wax Sénégalais yi mooy, muy camp wu Sonko, muy camp wu pouvoir bi, dañu bëgg jàll ci beneen level. Parce que politique pour tabax réew la, mais du pour yàqante. Dugg ci vie privée nit ñi, lu sa yoon nekkul ak lu sa yoon nekk yépp nga koy wax, loolu jaaduwul. Ci camp Sonko bëri na ci, ci pouvoir bi tamit bëri na ci ñoo xam ne ki ñu ngi teg ay ndëgg sërëxal seen.
Opposants yi pour toroxal leen. Te loolu sénégalais duñ ko nangu. Nanguluñ ko Abdoulaye Wade, duñ ko nangul Macky Sall. Loolu na ko xam. Ak beneen président bu fiy ñëw tamit duñ ko ko nangul. Parce que ñun dañu bëgg suñu doom yi, liñ leen di bàyyil fii, un monde meilleur lañ leen bëgg a bàyyil. Muy kii muy kële nag, ñoom ñëpp a ci yem laa wax. Dañu war a teg mbir yi ci yoon, ñu tabax réew mi. Ci ay programme nag lañ koy tabaxee, du ci ay ciiñante yu ñàkk fayda yi. Parce que ñëpp xam nañu képp kuy nit laa wax, ngay am xol di yëg, bu ñu la nee Sonko def na lii, war nga xam ne diw mi mën na def lii wala mënul def lii. Nañ leen waxante dëgg rek. Dëgg dafa neex Yàlla. Man maa njëkk a woo Macky Sall fii, bind ko lettre. Li mu def noonu ci viol, d'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg. Tey bu ko Sonko defoon, gisuma lu ma koy teree wax ci rajo bi. Gisuma ko. Mais intuition bi ma am mooy defu ko. Loolu laay wax sama diggante ak Yàlla. Bien que samay doom yu jigéen ñi ngi toog di ma déglu. Ñi ngi nii, wax naa leen ko. Samay doom yu jigéen ñoo ma gënal lépp lu ma mën a am ci àdduna. Du ma gis kenn kuy torox.
Waaw, mu ngoog di gis-gisam. Kon ñu daal di jëlaat keneen ci ligne bi ba tey, Alassane, 88 628 98 98, allo.
Allo. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama Ndione, Moussa Ciss Morola.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Ciss.
Joxoon nuyoo waa Morola ak waa Ndiaye Bopp.
Waaw kay, ñu ngi leen di fay ñoom ñëpp.
Ñun de ñaanuñu Yàlla am président buy viol. Xëy na am foofu na yem Amérique yem foofu. Ñaanuñu Yàlla mukk am président boo xam ni day siif ay xale yu jigéen. Ñaanuñu ko Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla um. Na yem Amérique. Nun xam nga wax nga léegi si biir wax xale yi nga xam ni ñoo doon toj oto yi, ñoo doon nangam nangam, jàpp nañu leen bu ñu leen war a différé, am na ñu war a def examen. Man de képp kuy doomu Morolan maa ngi lay ñaan te nga nekk Dakar, nekk foo mën a ne ak loo faral faral Sonko, bul dem ci manifestation yoo xam ne dañuy yàq oto, toj ay station wala toj ay kër, surtout nga nekk étudiant wala nga nekk élève. Tey xale yooyu tey ku nar a yàq seen njàng, ndax Macky Sall la, ndax Macky Sall moo ni génn leen? Déedéet, dañu laa jiiñ viol, ñu convoqué la, am nga droit dem, am nga droit bañ a dem. Mais ci biir conférence bu la neexoon nga ni am naa droit dem, am naa droit bañ a dem, waaye bugguma kenn yàq, bugguma kenn génn. Waaye nga ni génn leen, xale yi génn yàq toj. Kuy responsable danañ ko àtte de, ak lu mu mënti mel danañu àtte ci li mu def nii, parce que lu ñaaw a ñaaw la. Station yi nga gis, yi ma gis tey ñu yàq ko, ak oto yi nga xam ne lakk nañ ko, parce que yaa ne xale yi génn leen ngir bëgg lan bës wala bëgg ñu ne am nga nangam nangam. Képp xale boo xam ne jàpp nañu la ci, fooy mujjee mooy say mbokk ñooy sonn, dootoo ko fekkee parce que yaa ngi ci kaso ba. Xam nga li ñuy wax avocat bi li mu doon wax sànq, yërëm tulu bi góos nangam nangam, nañu yërëm xale yi. Xale yi nañu war a yërëm seen bopp. Boo dee commerçant, demal ci fa ngay liggéeyee, loo fa am xam ne loolu la Yàlla wërsëgal. Salaamaaleykum.
Ah, mu ngoog, ñu xaarati keneen sëñ bi Ciss ci ligne bi, ñu jël ko biir réew mi, bitim réew. Allo.
Salaamaaleykum Adama.
Waaw.
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar, waaw.
Waaw Adama, xam nga Ousmane Sonko jarul muy jël avocat, jarul muy jël dara. Jaru ko. Fiir nanu ko bu jàpp ko. Li nu bokk ci moom dinañu ko def. Jarul muy sonal boppam wala dara. Kenn mënu ci dara. Kenn mënu ci dara. Li nu bokk ci moom fokk ñu def ko. Léegi kuy naa Yàlla ko na bu nu am président boo xam ne bii day yolle. Mais lekk alalu réew mi moo gën a ñaaw loolu. Di fa ànd ak nit ñuy pasar pasare alalu réew mi, di sàcc alalu réew mi. Kooku moo gën a bon. Moo gën a bon foofu, yaakaar naa ni. Ana député bi nga xam ne bii moo fi yoroon 32 millions d'euros? Ana kooku? Ana ñooñu? Ana borom 87, 89 milliards yi? Ana ñooñu? Ak ñeneen ak ñeneen. Ku kenn du leen tudd. Ak Macky Sall daal, ku ànd ak moom leen donga la jigu dee, dee donga la jigu. Mais leneen loo def lu ne jig na la. Mais yow boo àndut ak Macky Sall, boo xam ne yow toujours sa bakkan a ngi ci xot sax, waxuma di la tëj. Mais pour lan? Ñun fa ci man réew la ñu nekk. Ci bon dikkee naa Macky Sall Yàllaa ko fi teg, mais kan la Yàlla tegut ci àdduna? Kan la Yàlla tegut ci àdduna?
Damay bàyyi seen wax yu ñàkk fayda yi naa Macky Sall yàllaa ko fi teg. Kan la fi yàlla tegut ci àdduna?
Allo sëñ bi.
Ah.
Waaw, ñu waxee xel rek, bàyyi bañ a topp xol yi, waaw.
Non, man damay laaj, kan la yàlla tegut ci àdduna? Kan muy kan? Bun dikkee na bun dikkee dinaa yi te nu yàlla na yàlla mucc. Xanaa kon Macky Sall la nu def yàlla bu nu ñaa bu nu koy ña bu nu naa ñaan na yàlla mucc. Yàlla na yàlla.
Baax na waa sëñ bi, du tontante, nañ joxe suñu xalaat rek ni nga ko tàmbale woon, baax na. Ñu jaar di xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw sëñ Adama, ñu ngi woote fii ci biti réew.
Alaaji, waa ñu ngi lay
nuyu waa Sénégal. Bëgg a ñëw ci thème bi rek tey, mooy ñun dañu bëgg a fàttali Macky Sall ne ko ñun duñu ay jaam, ay gor yu set wicc lañu, dañu ko dénk suñu réew mi. Macky Sall li mën a xew mooy ñun bu ñu summikul woon xeex am ay moor, kon Macky Sall du accéder au pouvoir. Nit ñi nañu fàttaliku loolu. Ñun en 2000 dañu reyante ak Abdou Diouf pour Abdoulaye Wade accès au pouvoir. Kon suñu démocratie bi ñu doon xeex, li jigéen ñi talaata yi ndeer yi xeexoon ba taal seen bopp ci néeg, sénégalais yi nañu taxaw tem ferme ak les pieds fermes. Lu mu jaral Macky Sall ak régime bi nga xam ne matuñu junni nit, waruñu ko xañ 10 millions yi nit ak juróom. Te lii fi muy pousser nit ñi yóbbu leen mooy ñi ngi dóor booy ay matraque, di leen dóori liif, nit ñi di leen jay. Mais fi muy yóbbu ni, gis nga printemps arabe bi, 18 jours la duré woon Égypte. Caire, régime bi këppu. Xale yi dañuy commencé dugal seen bopp ay takk ay explosif di exploser ci biir nit ñi, parce que nit ki boo koy xoññeñal ba xamatu fu mu jëm, catastrophe la ñuy jëmaa. Macky Sall moomuñu, keneen moomuñu, ñun démocratie bi moo ñu intéressé. Leneen ñoruñu, dunduñu ci politique, toppatoowuñu politique, mais nit ñi dañoo war a am peace and love, dañu war a am seen jàmm ak seen salaam. Mais ay nit ku ma neex mooy dund, ku ma neexul du dund. Loolu mooy lan? Ñi ngi sàcc ay milliards yi nit ñi, sénégalais yaa ngi dee ci xiif, sénégalais yaa ngi dee ci feebar, école dara amul, nit ñaa ngi sonn. Ah, nit ñi li ñuy wax nii pour ñëpp la ñuy waxal, ñun waxuñu ko pour wut fa place. Nit ñi dinañ wan Macky Sall lu mu ko jaral rek jaral na nit ñi. Moo yor armée ak lu mu yor, mais ñun am nañ pexe xanaa. Nit ñi mën nañ cotiser def yeneen i pexe. Mais on va finir mal de bu continuer nii. Jërëjëf.
Waaw, mbokk moom woote bitim réew, kon ñu xaar keneen ku ko wutu ci ligne bi bu ñu ko waxtu mayee, 88 628 98 98. Alsaan, ñu jël keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Ñun daal ñu ngi ñaan yàlla, gars yi nañ changé acteur. Kii nii na la taal réew mi, yàlla na bu mu doon moom.
Yow la kan?
Ci barke yonent bi sallallahu, nañ changé acteur.
Yow la kan?
Jigéen kii nañ changé wut.
Allo.
Tur sax au minimum. Allo.
Waaw.
Ma ne ku jigéen kii.
Yow la kan, yow la kan?
Man la Cheikh. Cheikh di wootee fii Dakar.
Waaw Cheikh, waaw, aywa.
Mais kii nii ñu tudd nii ci dossier bi, nañ changé acteur. Wax dëgg ak yàlla, jàmbala ni suñu bopp muy taal suñu réew. Wax dëgg ak yàlla, ku jigéen ki te ëllëg.
Ah, dagg na, ñu xaar keneen wala mu dellu si waat mu yeggali. 88 628 98 98. Allo, waaw.
Ma ne ku jigéen kii.
Allo, fayal sa rajo bi sëñ bi, allo.
Cheikh di wootee fii.
Allo.
Si, salaamaaleykum.
Waaw, fayal rajo bi, fayal rajo bi, waaw.
Waaw. Am fay rajo. Waaw, kooku su semb la, waaw. Wax sa xalaat.
Waaw, yaa ngi en direct, waaw.
Waaw, man a Samba la Italie.
Waaw Samba, waaw.
Waaw, dama bëggoon wax sama wàll ci xalaat rek.
Waaw,
ci xalaat bi, waaw. Léegi dama, waaw, léegi dama dégg daal coow lu Ousmane Sonko loolu ak ndaw soosule. Allo.
Allo, waaw, yow lay déglu, waaw, yow lay déglu, waaw.
Waaw, léegi gars yi bu mu fàtte def enquête bi, bu mu enquête bi nañ ci boole waa ji nga xam mooy jël soo ndaw si ci foofu ñu doon def massage bi. Ndaw soosu heure bi ne 22 heures la waa ji ne 22 heures la fi lañ ko la fa jël see ndaw si. Kooku enquête war nañ ko xalaat, ndax bu dee ndëgg sërëx mën a ñoom ñaar mën a séq ñu séq oto ba nopp yóbbu ko directement hôpital. Bu docteur yi xoolee laaj ni kii am nañu ñoom, ah, mën nañu Ousmane Sonko te Ousmane Sonko defu ko. Foofu na ko gaa yi xool. Waaw, foofu moom na ko gaa yi xool, na ci xel nit ñi dem bu baax a baax a baax, ndax bu dee ndëgg sërëx tam loolu mën nañ ko def. Waaw, loolu lañ ci bàyyi xel. Macky Sall, wax dëgg yàlla, man de ñaari yoon moom laa wateel, waaye nii muy doxalee de man neexuma dara léegi. Neexuma dara dara dara, ndax xoññe xorñe doomu aadama daal, loolu moom dëgg dëgg jaaduwut. Man ñaari yu wote yëpp, wax dëgg yàlla, Macky Sall laa wateel, waaye fi mu toll maa ngi bëgg a découragé moom lool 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 lool. Waaw, yal na yàlla de jël jàmm ci réew mi te xale ba bañ a yàq, ndax taal oto jàmbur wala nga lakk oto jàmbur te kooku yoonam nekku ci, loolu mën naa ñàkk. Loolu mën naa ñàkk. Yal na yàlla doolu jàmm ci réew mi. Noo ngi bitim réew di woote, moom la ñu woote fii ci Italie. Yal na yàlla doolu jàmm, jërëjëf.
Ok, Loolu mooy jàngatam Alassane. Xëy na ñu jël kenn ku mujj wala ñaar ñu mujj laata waxtu bi di ñu dab. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ndongo Cheikh Diop yëpp tudd moo lay nuyu.
Waaw, Cheikh Diop.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat. Adama, réew mi ñun ñëpp noo ko bokk. Réew mi kenn bëgg koo taal, kenn bëgg koo yàq, kenn bëgg ko. Réew mi ñi ko bëgg a yàq mooy ki nga xam ne tey jii day woo violence, woote na ñëw leen ñuy dem di toj, di yàq, di rajaxe. Ñooñu ñoo bëgg a yàq réew mi. Waaye gis nga am réew munoo nekk ci am réew di kilifa. Doo nekkee kilifa da ngaa war a def yëfi kilifa. Gis nga kilifa bu dee def yëfi kilifa rek problème dem. Waaye gis nga tey jii li nit ñi li ñuy wax tey jii lii tey jii kenn moo am ak problème kenn tey jii. Ndax tey jii damay laaj tey jii ñi nga xam ne tey jii mooy waa Y'en a marre ak ñeneen ñëpp bëgg na dañuy dem jàppale ci Sonko. Ndax tey jii ndaw si nga xam ne tey jii moom ndax xam ndax leer na leer nañ ne ndax tey jii lii ñuy wax dëgg la wala du dëgg. Ndegam lii ñuy wax dëgg la wala du dëgg, kenn xamul lu mu doon tey jii. Maanaam mbir maa ngi ci aw ci yoonu yoon, nañ déglu ba yëf yi àtte. Bu yëf yi àtte na boobaa kenn ku ne am nga droit intervenir. Waaye tey jii yow tey jii nga jógaguñ dara, tey jii ndaw si dafa am ay bokk, bu baaxee am nay bokk, bu bonee am nay bokk. Kon tey jii nañ ñi nga xam ne tey jii waa Y'en a marre ak waa France Dégage tey jii ñoom ñëpp ñu bëgg ne tey jii ñëpp lañ yemale. Kon tey jii dañoo war a tëdd neutre, tëddee njaaxaay naay. Waaye nag tey jii bu fekkee ne tey jii woo politicien bi daa jóg rek nga dem ne da ngay ànd ak moom, tey jii loolu dañ ko def. Gis nga ñuy wax ci réew mi ñun ñëpp tey jii bari na ci ñoo xam ne nii maa ngi ñoom yem borom numéro yu guddi yi nga xam ne bitim réew la ñu wootee tey jii, nga xam ne suñ ñëwee ci réew mi tey jii fan yi ñu fiy def wala weer yi ñu fiy def ko néew, dañuy làqu duñ nëbb ci bu ja bu bëggee taal réew mi ñoom ña nga ci bitim réew bëgg taal réew mi, ñenn ñi ña nga dem boobu dem ak seenu njaboot. Tey jii kon bu réew mi tàkk tey jii ñoom dara du leen ci fekk. Kon ñoom nañ bañ a ñaan réew mi tàkk. Réew mi bu tàkkee ñoom tàkk. Maama si daan wax naan boo nekkee ci gaal gi ñaanal, bul ñaan am bi mucc, da nga ñaan gaal gi mucc. Ndax tey jii ñoom bu jafe-jafe amee ci réew mi ëllëg si biir réew mi, président Macky Sall mooy président de la république. Président Macky Sall tey jii kii moo def conférence de presse wax li mu wax ne ay nitam ñëpp doon ko séntu ne dem na fa, mu ñëw ne dem naa fa. Tey jii loo ko fi nga xam ne tey jii mooy salon bi tey jii ñu bari ñu wax naan tey jii autorisation bi maam ak autorisation bee bukk. Kon yooyu yëpp tey jii dañ ko wax. Gis nga maanaam tuumaal bu ñëw ci sa kaw da nga koy nangu, ndax doon na fi tuumaal ay doomi jàmbur. Fii la doon tuumaal Mamadou Mamour Diallo, fii la doon tuumaal tey jii ñeenti président yi fi nekkoon yëpp. Tey jii mu taxaw ne ñu la war a lare fete leen ci ku ne rey doo ci am bàkkaar. Assemblée mu taxaw ne dégg nga maam ña fa nekk tey jii dañ leen jox ay 10 millions, moroomi assemblée bi wecc ko weddi ko ba mu set wecc. Kon tey jii barke parlement bi ñu ko wootee ji lu mu wax.
Waaw, mu ngoog, mooy auditeur bu mujj bi. Waxtu yi faf nañu dàpp xibaaru guddi gi, dinañ ci dellu si waat gën koo yaatal bu ñu noppee ci Sud Nutrition 18h ak Marie Rosalie Ndiaye. Xibaar yi ci yaatal. Jaajëfal bu baax a baax Alassane Wade, moom la ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér-wér la am ak mën ak fekkeek tal. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.